Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamina, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi fa mën a nekk ci àdduna bi, mboolem ñi siiwar internet bi, seen xarit seen mbokk Moustapha Diop moo leen di nuyu lu bare bari. Moustapha Diop Al Basir fas yéene dellusiwaat ak yéen ci waxtaan wi ñuy faral def àjjuma gu jot, muy tombi Sëñ Tuubaa, tomb yim daan waxtaane ak mag ña ci ay leeral ci wax xikam. Ñu tudde ko riwaayatu Sayxul Xadim. Xam ngeen dañuy tolloon ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, ci di dégle di ko jàng, mu ko daan faral a digal taalibe yi. Tolloon ci ne daana digle 20 isib, daana ko digle lu bari, ndax waxoon na ne 20 isib de képp koo xam ne saxal nga di ko jàng bis bu nekk, nee na doo manqué njël benn yoon. Xam naa nag bari na njaayeen yoo xam ne daanaka dang-dang ju metti ji mën naa ne dawub dépasse te xëy na wàllu njàng ma sax xëy na farataaw leen lool lool ngir dawub dépasse metti, waaye sax ci daal moom la waxoon ne képp ku koy def rek bis bu nekk 20 isib da nga mujj moom doo manqué njël benn yoon, muy lu am solo. Ba tey itam am na benn jàngalekat bu doon dóor ay goneem, jàngalekat alxuraan. Gone bis ñu ñëw wax ko sëriñ bi, mu woolu ko ba mu ñëw mu tere ko ko, waaja bàyyi ko. Waaye mujj gone dañ ko ñeme xaw, dañ ko xaw a yeb ba daal daanaka di war ci kawam nee na. Waaye nag teewul ñu bari mokkal alxuraan ci moom, boo mel ne sax tey lañ gën a mën a jàng, tey lañ gën a mën a mokkal. Nga xam ne kon loolu am njàngale la rek ci ne jàngale alxuraan moom dóor yu bare gëdd ak xaw a doy waar, xaw a am tàngoor taxul xale mokkal alxuraan. Ndax fi mu toll nii gone yi bari nañuy façon, te itam jàngalekat alxuraan bu ne war ngaa xam ku ci nekk na nga koy téye ak fa ngay jaar ak moom ci wàllu jàngale ba man li ñuy wax pédagogie. Ndax dóor ak xor ñooñal taxut gone mokkal alxuraan. Am na ñoo xam ne boo leen ko defee sax buñ amul ay fit lool, buñ amul fit lool lool seenub xel day dem ba daanaka seenum njàng du antu. Kon loolu ñu bari ci war ci bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa nee na gaaw a mokkal alxuraan ak fonk kilifa, nee na da koo fekk ci Mbàkke waaye defu ko ci, da koo fekk ci waa Mbàkke waaye defu ko ci. Sëriñ Tuubaa nee na am doom man koo taxaw ba mokkal alxuraan te defoo ko, nee na kaw suuf si amul lu ko fi jar, dara jëfu dara jaru ko ci kaw suuf. Bam ko waxee daal di dóor loxoom fi suuf. Sëriñ Tuubaa nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan loo bëgg ma fekk si la, waaye ku ko deful mel ne naari gànnaar yi rek, ñoom luñ bëgg dañ koy wuti. Mu ne lu wér la. Sëriñ Tuubaa nee na ni ma gën a ñi mokkal alxuraan ni la ñu mokkal alxuraan gëne ku dul man. Jagle gi ma suñ boroom defal ma tiim leen ñoom ñi mokkal alxuraan, nee na ñi mokkal alxuraan noonu lañ gëne ku dul moom. Waxi sëriñ bi ci mokkal alxuraan nee na ñett ñi ñoo niroo, nee na ñett yi ñoo niroo, sëñ bi mooy wax ñoo niroo ay mbóot, ay mbóot, ay mbir, muy wàllu yu kaamil ak ku mokkal alxuraan dëgg ak waxteef dëgg. Mu ne na wàllu yu kaamil ndax moom mën nay waxtaan ak yow Te teewul mu nekk feneen di def laneen. Mu ne ku mokkal alxuraan itam mën nay waxtaan ak yow di tari alxuraan. Waxteef dëgg it moom it noonu la mel, nee na mën nay waxtaan ak yow di def laneen. Sëriñ Tuubaa nee na ku mokkal alxuraan seetatu ci dara, ndax nee na jikko yi muy boole muñ ak lewet lay boole ak lu bari ci jikko yu rafet dooga mokkal alxuraan. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem te tubaab yi may ko 40 nit rek, xam ngeen ne 40 nit rek lañ ko ordale woon ñu féete ca kër ga. Sëriñ bi dafa waxoon ñu mokkal alxuraan rek ñoo fay nekk, ñoo ko fay wettali. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan ñamum fonk la te du ko def fu dul ci ndab lum fonk. Sëriñ bi nee na képp ku ma liggéeyal taxa fëtt alxuraan duñ la yor ci bàmmeel mukk te mokkul alxuraan. Ñu ñëw ci waxi Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaarloo nee na wax nañu ne bu masaan wax sama téere ba nooru daare ni la ci jublu. Bu nee téere ba nag fulkul masoon la ci jublu wala muxaddamatul xidma. Xasida gi di muxaddamatul amda, sëriñ bi nee na naru ko woon a génne, waaye dafa am lu mu doon liggéeyloo, lu mu doon bindloo sëriñ Moussa Alima, mu wanaale ko ko, mu daal ne ko moom nag wërta génn, waaye téye ko xool ko fii ak ngoon. Ba ngoon jotee ba mu ko indee, sëriñ bi laaj ko lu mu ci jot a mokkal, mu ne ko 13 buntu. Mu ne ko kon de faat na 13 buntu yi ak ñett. Sëriñ bi ne ko kon faat na. Loolu mooy gàttalu nettali gi. Mas nañu jàng barsan, sëriñ bi génn. Mu génnee ne jës bu mu waay bu muxaddimaat limaahin basirin, yooyu de doy nañ sëkk. Am na ku mas di jàng jaalibatul maraaxib ci buntu sëriñ bi, ñëw jàng ko fa 12 yoon. Ba mu àggalee sëriñ bi génn ne ko yow de jàmbaar nga, jàmbaar nga lool de. Mu ne mes, nee nañ ba tey jii kenn xamul fu mu ne. Jàpp ne loolu moom daa bokk ci ay kéemtaani sëñ bi rek, xëy na mën na am loolu sax du nit xëy na. Sëriñ bi nee na xasida ak min allahil mahfuz ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakir. Sëriñ Tuubaa nee na xasida ak jaawartu ku ko mokkal duñ la laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi nee na jës boog mu waaxi boog mu xaddimaat, nee na ñooy ay fasam, ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppeel àjjana. Sëriñ bi nee na xasida yi buñ doonoon ay picc, buñ doonoon ay ñanaaw, maanaam jàngkat yi ñooy doon laaf yi, déglukat yi ñooy doon donq yi. Ah, diggante laaf nag ak donq moom fu mu demee rek la picc moom boroomi laaf fu mu naawee dana yóbbaale ay donqam. Waaye tamit buñ fàtte ne ay donq moom mënees na koo soqi moom set. Maanaam liñ bëgg a wax rek mooy maanaam jàng gi am na solo, déglu gi am na solo, waaye jàng gi daal xam naa ne moom dara ëpp ko solo moom ku ko man. Waaye yërmande moo tax mu wax ne xay suquri at aw kutibat aw nushira, diggante jàng geeg bind gi ak xool gi. Waaw, Sëriñ Tuubaa xaadloo Maxtaar Lo daana warlul ku mokkal xasida gi ñuy wax Ikfini.
Bismil ilaa ik fi nii sëñ bi daana warul ku ko mokkal aw fas ak 23, 28. Dalay warul aw fas ak 28 ci xaalisu ngurdu. Ba pare ne la ci waa àjjana nga bokk. Sëriñ bi nee na xasida gi di Muxaddamaatul Amdah, nee na ab yéefar sax, nee na ku mës ta jaamu Yàlla sax bu faatoo, nee na nga bëggal ko, nga bëgg koo ramm, nga bëggal ko àjjana la wax. Nee na jàngal ko Muxaddamaatul Amdah, nee na jàngal ko xasida googu Muxaddamaatul Amdah baag ci bayit wi ñuy wax yu basirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kunta an arlil madinati za nax yi. Nee na jërul sax ngay àggale. Sëriñ Tuubaa nee na li ma leen defal ci Alxuraan def moo ko ci dara, def moo ko ci lenn. Li ma leen defal ci xasida yi la wax, li ma leen defal ci xasida yi nee na def moo ko ci lenn. Alxuraan suñ boroom a ko wàccee muy digal ay jaamam di leen tere, waaye nee na jagle gi ma suñ boroom jagleel ci xasida yi, nee na ci xasida yi rek laa ko yemale, sama xasida yi laa koy def. Loolu nag lu mat a xam la kon, te gën a fonkaat xasaayid yi. Dafa am benn bi sëriñ bi laaj taalibe yi ne ku ne na ma indil xasaay ak xasida, ku ne na ma indil ak xasida, xasida gam yor. Ñu dem kenn ku ne dem indi xasida nga am. Bañ ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fi xasida yi di mujj ak yéen. Daal na képp ku faatu ci yéen bañ koy waajal, mboolem xasida gum amoon te fonkoon ko wala mu mokkal ko cib dënnam, nee na xasida googee day soppeeku jëmm ju rafet mel ne mbokkam. Nee na buñ demee ba yor ko ci bàmmeel, nee na ñu nekk faak moom di ko wéttali, di leeral bàmmeelam ba keroog muy dekki. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu ñu wax no comment, wax ju leer la. Sëriñ bi mas naa laaj mag ña ne leen sama téere bi ñuy wax Nooru Daarayni, ndax xam ngeen lu muy firi? Ñu ne ko xanaa leeru àdduna ak àllaaxira nga ci jublu. Sëriñ bi ne leen déedéet, ndax àdduna moom du kër. Li ma jublu koy mooy leer gi lay tee tàbbi sawara, di la xëcc ba dugal àjjana, ndax àjjana ak sawara rek ñooy kër yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtar loo nee na yowmal xiyaam ku mën a yor raayow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a doon, nee na buñ jàngee wenn way ci Muxaddamaatul Amdah, nee na dana ko wacc daw. Maanaam xam nga lim jublu foofu rek junj doy na borom xel, ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekku ne sëriñ bi rek moo ko way, ñi ko way ci xasida bari na, ñi ko tagg Kaabun wa Hassan wa Busiri, bari na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay taalifkat lañ. Suñu réew mi sax am na ci ñoo xam ne ci ñu jamonoonteeg ñoom bari na, waaye dafa raayo li mu ci jublu muy jàpp ne rek li nga wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waxu ko. Mu ne ku mën a yor raayo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na buñ jàngee wenn way ci Muxaddamaatul Amdah, nee na danga ko wacc daw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu Nee na li ma tax a bàyyi bindi saafara mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafa miin jëmale gi may jëmale sama xalima ci moom, ba bu ma jëlee sama xalima nee na mu ree, mu daal di bàyyi la ma naroon. Nee na bu ko defee man damay bàyyi la ma naroon a bind rek far ko jëmale ci moom. Lii moo tax mënatuma bind saafara. Sëriñ Tuuba ak téere xam-xam yi, sëriñ bi daana yër ci am njàngam téere bu ñuy wax Minhaajul Abidin bu imaamu Xasaali. Minhaajul Abidin boobu daana ko yër bu imaamu Xasaali ak lu bari, ak tafsirul Jalaalayni, ak téere bu ñuy wax Kasful Xumma. Daana yër tamit lu bari Ihyaa Ulumi Diin, téere xam-xam yooyu. Waxu sëriñ bi, waxi Sëriñ Tuuba ci wàlluk teggin. Ci wàlluk teggin, sëriñ bi da daan xiifal taalibe yi jamono yim nekkee gànnaar. Xam ngeen ne xiif moom bokk na ci wàllu tarbiya doomu aadama, def ci moom lu bare bari ci wàllu muñ, ci wàllu yéegal ko sax ci ay maqaama, muy lu jafe nag. Naa dana metti ci lenn ci njaayeen yi. Waaw, yaakaar naa buñ demee ci xuqa rek muy wax sumtun wajuhun tawilun, sumtun ak wujuh ba'du wa waslatun an suyuxin bil isharat. Yénte xiif bu metteeg xiif bu yàgg ak waaw, fa muy wax ne arkaanu bayti jamiil xawmi arbaatun minha yu assasu wala boog biha yu assasu bunyaanu wilayaati. Dana ko wax ca xuqal bu kaaw, nga xam ne ay ponk la ci li nga xamante ni bi gaaw na lool ci arkaanu jami xawmi arbaa biha yu assasu bunyaanul wilayaat. Xam nga fekkee da ngay toll ci loolu, bëgg a def loolu ñuy wax suuf yu moom dana la yóbbu ci maqaama yu kawe yooyu. Wàllu xiif, xeeti wilaaya yu bare bari, wàllu wéet lim na ko ci ak yu demee noonu. Moo tax mu leen daan tërbiye ci yu mel noonu. Nee nañ xiif bu metti lañ fa daan xiif ba mujj sax dañ daan lekk ñax naat, loolu ñuy wax ñax naat, xëy na mag ñi danañ ko xam. Mu tere leen yelwaan, ne leen bu kenn yelwaani. Sëriñ Saaliwu Mbàkke mas naa ñëw ci Sëriñ Tuuba ba tey, xam naa lii ci wàllu teggin lay jàngale. Ñëwee ci Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaarloo waxtu guddi, sëñ bi laaj ko ne ko ana foo jàddoon? Mu ne ko damaa jàddoon ca kër Mbay Jaxate. Sëriñ bi ne ko muy seen jaay, muy seen jaay nga naan ko Mbay Jaxate. Am na taalibe bu mas a toog ci sëriñ bi ne ko bu dul ko nag yow day danaa ndamu. Sëriñ bi ne ko ci lan? Mu ne ko xanaa ci xam-xam yu bari. Ñu ko waxee loolu sëriñ bi ne ko ah, ñun dey liñ xam ko néew moom lañ ne siiw mën koo jëfe. Ñun liñ xam ak néew lañ ne siiw mën koo jëfe. Daa ne bari dugg ci biir, génne téere bu rëy toog di ko yër. Nee na waa ji randu si moom itam di yër, di yër téere ba di xool, waaye nee na téere ba xamu ca dara. Mbokk yi, kon niñ koy faral di waxee rek, lu jiw wa jeexul jógu fi. Waxtaani sëñ bi ci bis bi lépp lépp xaju fi, waaye incha allah fas nañ yéene rek jamono bu ñu ko Yàlla mayee àjjuma gu jot danañ fi indi leen rek ci tomb yi, jëm koo baaxe leen ci mbokki taalibe yi. Kon lii lañ leen indi loon tey, Parce que yéene tënk foofu ba beneen àjjuma ci waxtu bi soob Yàlla. Di ñaan suñ borom rek defal ñu ak dégg, amuk dégg ak amuk topp. Wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamun ala man ittabi al huda.